Jëmm ji nga xam ne mooy Omar Sall, tuuma yi ñàng yi nga xam ne jël na ko teg ko ci saxaaba yu tedd yi, ridwanullahi tabaraka taala alayhim ajmain, mu maasee no yéen ci saxaaba toj tañ bu rëy rëy nag. Man du ma tontu waya wala koo xam ne sëñ bi maanaam yoonam laa alaqata lahu bil ilm. Nee na Murshid Ibnu Abi Murshid moo ko wax de, nee na saxaaba bi noonu tudd. Premièrement, li ñu leen xamal mooy maanaam Omar Sall, saxaaba bii muy waxal ne daa amoon coro di wax nekkal ko teg, wal iyaasu billah, xamul sax nu saxaaba bi tudd. Bismillahi rahmani rahim, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñu ngi leen di leen ziyaar, di ñaan suñu borom mu defal leen tawfiq, di ñaan suñu borom mu jéggal ñu suñuy rëcc rëcc ci weeru tedd wi, di jégal baax ci géej gi, di ñëw ak yéen di tontu jëmm ji nga xam ne mooy Omar Sall ci tuuma yi ñàng yi nga xam ne jël na ko teg ko ci saxaaba yu tedd yi, ridwanullahi tabaraka taala alayhim ajmain, mu maasee no yéen ci saxaaba, muy toj tañ bu rëy rëy nag. Wax dëgg yàlla day, man de wax dëgg yàlla, comme ni nga ko xamee, aw ma habitude di tontu koo xam ne doxul ci xam-xam. Man du ma tontu waya wala koo xam ne sëñ bi maanaam yoonam laa alaqata lahu bil ilm, waxuma.